Bismillah, fas yéene liggéey Sëñ Tuuba. Gaaw la baayam xëye Mbàkke Baari, gaaw la gonte daaru jëm Gànnaar, ay Sëriñ Saaliw. Gaaw la baayam xëye Mbàkke Baari, gaaw la gonte daaru jëm Gànnaar, ay Sëriñ Saaliw. Roy na la baayam digle woon ci réew mi, budul ko nag moom duma woy li man mi. Pendel mu gentu bey la jar naa raamal, metel ga moo gen kaala yeñ araamal. Déglul ma wax la ba Seex Bamba gonte fa Ndar, war bekke ngir yonen ba. Min ali soodaani ilal bidaani, ngir bogaram ruya fil jinaani. Ngoonuk talaata Seex Bamba dug na gaal guñu naan bani fanaani Dagana. Talaata jaay fanweeri fan ca weer wa, dus yaa nga naa ko fase ngaak tangoor wa. Ma wax la gaaya santoon jëm Gànnaar, ànd ak Sëriñ Tuuba te ñépp di jàmbaar. Jëkke Sëriñ Afiya raka moo jiitu, Sëriñ Momar Penday loxoom du wuute. Sëriñ Masamba Xari Joob ak Seex Xari Joob ak Njoogu Njaay, Mor Xari Ñang day toggu ceeb. Bésub keroog la Seex ma Siise Ndongo dig taaw fi kanamu Sëriñ Tuuba nib dongo, naa ko sëriñ bi dama bëggoon nga def ma ni sa takk ndeer bi foo jëm, bala ay sa maylal sa derbe. Mu ne ko dellul ma Siise dellul, te ngeen nekk ma Daaru Marnaan, te xam ne man Sëriñ Tuuba léegi ma ñëw bi isni Rahmaan. La tafalu shay'an bi xayri isne, fal isnu sartun li xubooli sa'ne. Ma Siise Ndongo, xanaa xamoo ne man Sëriñ Tuuba kuy topp samay ndigal di bay li may tere, loo ma sori sori yaa ngi fi man dootoo sori. Koo xam ne doo topp ndigal te doo bay tere, loo ma jegeñ jegeñ yow yaay ka sori. Ne ci sa bopp ak ne fi man ak ne si man bokk li pey yéen murit yi fa saman. Ku ni ci boppam ñu bay laak sa bopp, duniyaa wa uxra nga farak sa yépp. Benn nga def lu baax bo dem jinaani, wala nga def lu bon bo dem niiraani. Asanallahu mina niiraani bi jaay xayril xalqi fil adnaani. Ku ne ci man ma ne ci moom te yor ko, àddina ak alaaxira far defar ko, ràmm ko, sàmm ko bo xëy jëfal ko, jebal ko njool Makka mu far de ko. Ku ne fi man ngir koom mi ak saaxir si, ma jox la yooye sama baatin delsi. Yàlla ne man kaana yuridu la wax ci Alxuraan, ma Siise ne te sex. Bésub keroog la Seex ma Siise Ndongo Dem bo xabaan bey fa booleek yelwaan. Amul ca mbey ma lu dul benn derem, mu xam ne Yàlla ko dogal caat ma. Mu fab derem ba yóbbu Gànnaar, jox ko Sëriñ Tuuba, mu dolli ko guwaar. Lay loola mooy ba muy noyoog Seex Bamba. Seex Ibra Faal yónnee fa junni bés ba. Sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu Gànnaar ci ndigalal Seex Ibra Faal may jàmbaar. Seex Bamba naan murit yi kaay leen seere, ndax junni bi dërëm bi lay seere. Borom dërëm bi yéene woon na junni, te man Sëriñ Tuuba lu ma waay yéene ma ful koy junni. Neel masalul lasiina yunfiqoo, Yàlla ko wax mooy ful di feyte noon na. Mi atu xabbatin la wax ci ay pep, te nga xam ne ku bawab loola dalay xamal ne mooy borom jasaaw. Jàngal yu daa'ifu liman yasaaw. Keroog la Seex Bamba yónnee woolu Seex Ibra Faal mu dikk ànd ak mbooloo. Seex Moodu Gey Kollu, Limbar Njaay Roqi, Ahmadu Lo, Masamba Njaay moom waqi, mook sunu maam Cerno Ibra Faati la Bamba woo xandoo. Yi ñaari Ibrahima buñ leen toppandoo. Laanat liyal xulooba wal abdaanu, salaamanil baydaanu wa soodaanu. Lam yanhunil amiiru wal axyaaru, kalaa walal wasiira wal xiyaalu. Bamba ko wax booba ca réewi Gànnaar. Bu su xaree ba dàq fépp lay jaar. Ruu yépp man Seex Bamba jàpp naa leen. Fii saaxirin wa baatinin moom naa leen. Am na ca ñoo xam ne dinaa leen dakku. Am na ca ñoo xam ne dinaa leen selbu. Am na ca ñoo xam ne dinaa leen yelbu. Am na ca ñoo xam ne dinaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rabbu. Am na ca ñoo xam ne dinaa leen folli, rekki leen ba seeni set sax galli. Ay Sëriñ Tuuba Mbakke, ñi ko bëggoon seexal na leen, ñi ko bañoon jéegal na leen, ña xaddi woon neexal na leen. Kenn du bàyyi Sëriñ Saaliw. Seex Bamba yaa jara way, ay Mbakke yaa yeyoo taas. Seex Bamba yaa jara way, man daal way naa